1927 ne sëñ bi bi mu gënee àdduna dafa nekkan foofu rek ci diggante yaari waajuram ba na mu mata dale. Moom ci boppam nag mi ngi tudd Ahmad, waajuram itam tudd Muhammad, te ñu miine ko Momar Anta Saly. Maamam ju njëkk tudd Habibullah, maami ñaareelam tudd Muhammad al Kabir, te ñu miine ko Maharam. Maami ñetteelam tudd Habibullah mu njëkk ma, maami ñeenteelam tudd Muhammad al Xayr. Muhammad al Kabir moomu nga xam ne moom lañ miine Maharam nag moo sosoon Mbàkke Bawal. Am na ñu ne ci atum 1194 la woon, bu dee
du soreek 1780.
Waaye moom ci bopp nag dëkk fa woon, dafa dëkkaloon ka mag ci ay doomam yu góor, te mooy Muhammad Farimata. Muhammad Farimata kon mook Habibullah mi nga xam ne mooy maam ju njëkk ci sëriñ bi ñoo bokkoon seen waajuru góor yi di Maharam, waaye bokkuñu woon nag ndey. Maam Maharam nag dafa dëkkal foofu rek Muhammad Farimata, moom nag mu delluwaat Jolof, foofu la nekk ba génn àdduna, foofu lañ ko denc, bàmmeelam ma nga foofu ku ko bëgg a siyaare. Askan sëriñ bi moom nee na tukkuróor la, ay baayam muy ay maamam ña nga bàyyi ko wetu Fuuta ñëw Jolof. Wax nañ ne ba ñu ñëw Fuuta ña nga bàyyi ko woon ca Mauritanie. Seen doom baay ya nga xam ne sax ñooy ñu weex ñañ bokkal foofa ca Mauritanie mooy ña ñuy wax ay Moodi nal la, te ñooña nee nañu ñu ngi sotoo ci yonante bi, ay surafa u lañu. Moom mi taalif mu ne sama mbokk di sama sëriñ bu Sëriñ Muxtaar Bintaloo di doomi Cheikh Ibrahima moom ñoom rek nee na ma dégg na ci sëñ bi luy dëgëral ne sëñ bi ak ay mbokkam sët yonante lañu, ndax nee na daa am bis ñuy waxtaan ba tudd genn giir gu bokk ci ñu weex ña, te ñu wax ne giir googu sët yonante lañ. Ñoo sëñ bi ne ma xanaa xamoo ne ñooñu ñooy sunuy mbokk. Loola kon dal nañ ci xame ne sëñ bi ak ay cosaanam ay sëti yonante lañu. Albayadin baat la bu ñu mën a wax jublu ci ña weex te dëkk ca Mauritanie jëm ci wetu as-Sahara kubra gépp. Sëñ bi moom nee na ak sa doom ci yonante bi mook ay cosaanam buñ ko waxutoo nit ni ñu mel rek wane na ko, ndax seen jikko yu rafet yi muy seen dënn yu yaatu yi, seen lewet gi, seen njàmbaare gi, jombulu gi jombulu lépp luy jikko ju suufe ak mbir mu suufe ak diine ju wér ju dëggu ji nga xam ne moom leen Yàlla may, fu ñu toll di ñaaj di waaxu jëm ci aw yiw tey sori lépp luy safaanu yiw, tabe lool luy am attan ko joxe ngir Yàlla. Loolu rek wane na ne ay sëti yonente lañu. Waajuru jigéenu sëriñ bi la ne Mariam Bousso la tudd, waaye nag jeex gum jeexoon ci Yàlla moo tax ñu daa ko wax jaaratullah, dëkkaalewu Yàlla. Moom nag nee na ku ñu wax Muhammad mooy waajuram, moom soxna Jaara. Muhammad moomee ku tudd Muhammad a ko jur, Muhammad moomee ku tudd Hammaat a ko jur, Hammaat moomee nag ku tudd Aliyu Bousso moo ko jur. Ñii nag moom nee na seen sotu ci yonante bi lu wér a wér la, boo toppee sax seen askan day dem ba ci Alxasan ibnu Ali mi nga xam ne Fatimatu doom bu jigéen yonante bi moo ko ama nag ak imaamu Ali. Kon sëriñ bi gis nga ne shérif la ci wàllu ndey ak wàllu baay. Am na ku bokk ci samay doomi baay tax tey ku xam Fuuta mu ne ma mas naa bàyyi ko dëkku Bogge jëm Mbumba.
Bogge ji am na téere yu bind Mbàkke ndax rek sukkandikoo sant gi sëñ bi sant Mbàkke mook ay bokkam, waaye nee nañ Bogge la. Neen daa bàyyi ko Bogge jëm Mbumba. Mbumba nag ab teeru la ca laaw. Booba romb na ay gent yoo xam ne nee nañ ko Mbàkke Mbàkke yi biñ nekkee fii ci Fuuta fii lañ nekkoon, lii mooy seeni jeexiiti cosaan. Keneen tam ku bokk ci waa ba nee na ma waa Mbàkke yi day seen doomi bàyyi lañu, ñoom dañoo sant ba, ñëw nag waa Mbàkke yi ñoom itam ba lañ santoon. Bañ demee ci wolof ya lañ ko soppi di wax rek Mbàkke, mu ne boo dee bind ba alkubeer di ca mujj wolof yi soppi ko kaaf rek, waaye nee na bala woon. Moom ñu taalifu ne man daal loolu dëgëru fi man, damaa jàpp ne Mbàkke sant la wu yàgg ci làkkat yi ni yeneen sant yi Njaay ak yeneen. Kon ne boo seetloo nettali yi wax jee day dëgëral jee, ba mu des nag li waa ba bëgg a wax ne Mbàkke bala woon jooju daal nee na moom rek moo ci dëgërul ci moom. Waa Mbusoo bi moom nee na wax nañ ne fa ñuy wax Gollare ci Fuuta moo doon seen cosaan, bañ nekkee Fuuta foofa lañu nekkoon. Moom ñu taalif mu ne béréb yi ñuy wax yépp boo ko dee seet béréb yu jege lañu, te it boo seetloo béréb yi ak wax yi ci wax yépp day wane rek ne li ñu wax dëgg la, Mbàkke Mbusoobe foofa lañu bàyyi ko woon ñëw Jolof. Te it boo toppee seen cosaan mu dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu nekk di ay sati yonante.
Li ñu wax nag taxqiq kitaab ba mu xeweek léegi yàgg na lool, mooy ñu fekk téere boo xam ne dañ koo taalifoon, am boroom xam-xam yu ko dellu jàngataat gëstu ko, lu ca mata leeral ñu leeral ko. Li ci ëpp nag dañu defaat téere ba ay dog dogaan yu ndaw, mel ne kii taalif dane alfaslul awwal fi taarifi bihi wa bi ahwaalihi ila wafaati walidi. Ñoom ñi ko doon saytu nag dañ ko defaat ay dog dogaan yu ndaw, mel ne buñu àggee ci dog bay wax turam ak askanam ñu ne ismuhu wa nasabu. Loolu jeexee bañ àgg ci wax tàmbalim njàngam ak la ca aju, ñu wutal ko màndarga ne nachatuhul ilmiyatu. Noonu lañ koy toppee nag dog bu ci nekk ñu fa tudd ci ay tur, ci ay boroomi xam-xam ba woroomi daraja mbaa daal ay sew-sew yoo xam ñu mat a leeral la, dañ koy leeral ca suuf xët wa. Dañoo bëgg na buñ ko Yàlla mayee lu topp dog dogaan yooyu, dog bu ci nekk buñ ca tolloo lañ fa andi ci ay turi kilifaak woroomi darajaak boroomi xam-xam ak yeneen tur yu siiw ak yeneen leeral yu ñu defee ne am na njariñ, nu andi ko leeral ko foofa. Boo xoolee rek ca téere bi nga yor bind nañ ko ca suuf xët ya. Ba tey nag dinaa di andi loo xam ne nekkul ci téere bi, feneen laa koy jële rek wax ko ci ngir dollee leeral. Man ngaa njëkk a xool fi mu bind ismuhu wa nasabu, maanaam turam ak askanam. Ngay xool nag ci suuf xët yi, tàmbalee ko ci Maamoor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi. Moom Muhammad ibnu Habibillah la tudd, waaye dafa siiwee nag Maamoor Anta Sali. Mi ngi feeñ ci àdduna bu dee ci gàddaay gi 1236, génn àdduna 1300. Ci atum tubaab mu gane àdduna 1820, génn àdduna 1882. Ñu ne moom da doon boroom xam-xam bu mag a mag, jullit ñi maase ci nangu mbaaxam, nangu koo def ilimaan. Mu amoon daara ju siiw joo xam ne ñu bari daanu fa ñëw di fa taataan xam-xam. Ba tey nag Lat Joor da ko doyloo woon lool, def ko ku muy diisool ci wàllu diine. Kaana aaliman jalilan Yartadihi almuslimuuna imaaman lahum wa kaanat lahu madrasatun ilmiyatun shahira kaanat mahattata rihaali tullaabil ilmi kama kaana mustashaaran lil amir Lat Joor. Boo jàllee ci Abibullahi mi nga xam ne mooy maami sëriñ bi, ñu koy wax maam Balla Aysa, noonu la siiwee. Mi ngi feeñ ci àdduna 1196, génn àdduna 1285. Gannaaw bi nga xamee ne magam ji tudd sëñ Ibrahima Awa Ñang génn àdduna ci atum 1254 mbaa boog atum 1255, la wuutu magam jooju di maam nekk nag Mbàkke ba ci 1283. At moom lañu rey doomam ji nga xam ne moo doon taawam tudd Abdul Qadir Mbàkke, mu daal di laxas nag bàyyi ko Mbàkke dem foofee ñuy wax Ngay. Foofee ci Ngay itam fa lañ ko yonge, fa lañu ko reye, reyu pexe rek ci atum 1285. Soo jàllee ci Maam Maaram Mbàkke, nee nañu wali yu baax la woon, mi ngi feeñ ci àdduna 1111, génn àdduna 1210. Turam dëgg-dëgg mooy Muhammad ma nga wax ma mas marqué ci kaw miim gi. Yaayam moo tuddoon Aram, ñu jël nag ma ji nekk ci Muhammad boole ko Aram ji di wax nag ma Aram. Nee nañu sëriñ bu màgg la woon, di borom xam-xam bu siiw ci ay jamonoom. Mi ngi jàng woon ci ku ñuy wax sëñ Masamba Caam ci atum 1194 tolloog 1780 la ñëwoon Bawal. Ba mu ñëwee Bawal nag mu taseeg dameel bi ñuy wax Amari Ngoone Ndeela. Ba ñu waxtaanee ca waxtaan wa daal, Amari Ngoone naw ko lool, gis ci moom loo xam ne daal tax na mu bëgg dëkk ak moom. Mu sàkku ci moom nag mu bàyyi ko Jolof ñëw dëkk ak moom. Mu jox ko ngànt, xamal ko ne ko tox si gi moom du jàppandi. Ba mu wanee ngànt ma lool nag, dammeel bi dogal ko suuf soo xam ne mu ngi nekk diggante Kajoor ak Bawal, mu daal di koy sanc tudde ko Mbàkke Bawal. Bàyyi fa nag ab taawam bu góor Ahmadu Farimata Mbàkke, ñu wéyal di ko doonante noonee, ku mag ci ay doomam rek daldi moom Mbàkke.
Loolu ñu ne Amari Ngoone Ndeela bi mu taseeg maam ma Aram ba ñu waxtaan, da ko naw lool, doyloo ko lool, bëggan sax mu ñëw dëkk seeg moom, bàyyi ko Jolof. Am na xisa bu yomb gàttal boo xam ne daal mën naa leeral loolu bu baax a baax, ndax dañu ne ba ñu fexee ba rey ma Lamin Saar ma nekkoon ci caareen jama, te ma Lamin Saar moomu mook maam ma Aram bokkoon nañ di jàng ci sëñ Muhammad Samba Caam foofee ci caameen Jolof. Fekk na ma Lamin Saar moomu faraka ba ma Samba Fabe moo ko rey, waaye nee nañu rek Amari Ngoone mii moo jaare ci moom rek ba mu rey ko. Boobee nag kilifa yi diine yi nekkoon ci Njaambur ak Kajoor ak Jolof ak Bawal ci njiitul Sëriñ Kokki Ahmadu Faaxuje Jóob ak Cheikh Madun Soxna Ñaan Jóob ak sëñ Ndaam koy wax Siré Xujja Kumbaloo ak Sëriñ Pir Mamour Fall, dañu dogoon rek ci dal ci kaw Amari Ngoone Ndeela, ndax loolu mu def rey kilifa diine gu mag googu di sëñ Malamine Sarr. Ñu daal di woo nag seen mbokki kilifa yi diine yi ak boroom xam-xam yi. Bañ àggee nag ci Maam Maaram moom mu jàpp ne lii daal moom du jihaat, fitna rek ju am ci diggante diine ji, waaye dëgg-dëgg du jihaat ngir yëkkati baatub Yàlla. Mu daal di bañ a bokk moom ca loolu, ba tey bokkul ca xare ba. Kilifay diine yooyu nag bañ àndeek seen mbooloo songu Amari Ngoone itam,
La ci Yàlla dogal rek mooy Amari Ngoone jekku leen lool, rey ci ñu bare bari, jàpp ci ñu bare bari, def leen jaam. Bi Maam Ma Aram jógee nag ne day jaali mbokkum taalibeem moomu di sëñ Malamin Saar, mu daal di ànd ak mbooloo mu takku bàyyi ko Jolof. Ba mu ñëwee nag ba jaal ba noppi, mu ne dafa bëgg a jàll nuyu Amari Ngoone, waxtaan ak moom ci fitna ju rëy ji nga xam ne rey nañ ci ñu bare bari ñoo xam ne seen yoon nekku ci, jàpp ci tam ay gor yoo xam ne gori lislaam lañu, def leen jaam te dara tegul ci yoon. Mu ne daal na jaar ci moom waxtaan ceeg moom, bu leen mënee bàyyi mooy ñamu jàpp mu bàyyi leen rek noonu ci jaam bu baax na, bu nangoo itam ñu jot leen fayal leen ñu bàyyi leen. Ba mu taseeg Amari Ngoone nag ñu waxtaan waxtaan wu dal wu xappati ci digg ba leer nañ. Amari Ngoone dafa daal di nangoo xam lay dëgg te topp ko, te mooy rek li ko Maama Aram wax. Mu daal di bàyyi mbooleem ña nga xam ne ñoom la jàppoon. Mu sàkku nag ci Maama Aram mu far toog foofu ci Bawal, mu def ko ku muy diisool, mu de ko teg ci aw yoon, ndax lu yàgg-yàgg du defati mukk lu mel ni li mu def. Waaye nag Maama Aram ne ko daal danga may jéggal fii mu nekk mënuma toxoo foofa di ñëw fii. Waaye nag Amari Ngoone daal dogal Maama Aram suuf si yaatoo yaatu foofu ci Bawal te frontière ak Jolof. Foofu mu ko dogalan nag mu daal fay sanc ci benn bis rek dëkkub lëm boo xam ne nañ mat na 70 kër, daal koy tudde nag Mbàkke, muy Mbàkke Bawal gi nga xam. Daal fii toogloo nag doom bu góoram bi nga xam ne mooy taawam, ñu koy wax sëñ Ahmadu Farimata. Soo agsee ci sëñ Muxtaar Bintaloo, ñu ne mi ngi feeñ ci àdduna 1875, génn àdduna 1949. Bu di atum gàddaay nag mi ngi feeñ ci àdduna 1291, génn àdduna 1368. Daa bokkoon ci taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñu jege woon sëriñ bi lañu, bokk ci tànnee fi taalib yi nga xam ne sëñ bi te leen a taamu ba daal leen féetale yenn ci ay mbiri boppam. Yàlla mayoon ko muy boroom xam-xam bu rafetu xam te mën a woy. Soxna Jaara Mariamu Buso mooy turam dëgg-dëgg, waaye mi ngi siiwee ci Maam Jaara, Jaaratullah Buso. Ngi feeñ ci àdduna 1833, génn àdduna 1866. Kon moom guddutu fan ci zahir. Ñu ne boo toppee askanam day àgg ci Alxasan mi nga xam ne day doomi al imaamu Aliyu ak soxna Fatimatu mi doomi yonante bi. Ni ko sëñ Basiru waxe, moom da doon jigéen ju baax, ju fegu, ju rafet diine, ju bari ay julleek ay koor ak i saraxe, wa matu jëm ci boroomam, nangul Yàlla lu ne, taxaw temm ci wartee fi diineem digganteem ak Yàlla boroomam, taxaw temm ci li ko war digganteem ak ki ko Yàlla booleel muy Maamoor. Dafa daan yar itam ay doomam ci amee bañ wurus ak rafet diine ak taqoo ko laaba ko set. Lu bari sax mu leen daan nettali jaar-jaar yi gaa yu baax ya. Ñu ne itam muy ku Yàlla defaloon xam yoonu maali yi nga xam ne ci la ñuy jaamoo Yàlla. Sëñ Basiru ne kaanat saalihatan xafiifatan dayyinatan kathirata salaati wa sawmi wa sadaqati mustaslimatan li rabbiha qaa'imatan bi waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna cheikhi al imam qariniha wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuru'ati waddiini wattahaara wa kathiran ma taxki alayhim xikaayaati saalihin. Dañ ca dolli nag wa kaanat laha maarifatun bil madhabil maliki. Waajuram wu góor Muhammad ci nga wax ma masket ci kaw Noonu la waajuram wu góor tudd, waaye dafa siiwe woon nag ma Buso Awa Mbay. Muhammad moomee ba tey Muhammad moo ko jur, moom it mi ngi siiwe woon Matabara Buso. Wax ne moom ñu sant Buso ci ñoom ñooñu moo njëkk a juddoo fii ci dëkki wolof yi. Xamaat mee nag nee nañu moo njëkk a ñëw Jolof, bàyyi ko woon Fuuta Tooro. Soo agsee ci li ñuy wax naa Mbàkke Mbàkke yi ba moo doon seen cosaan, wolof yoo ko soppi rek Mbàkke, andi nañ teg leeral wax ne bëx bëx be cosaan la moo doon Baba be, ab dëkk la bu bokkoon ci Fuuta Tooro, waaye léegi si mi ngi bokk ci réewum Mauritanie, ma nga ca frontière ya diggante Mauritanie ak Sénégal.
Ne bi sëriñ bi matee dal jàng, waajuram da koo fab jox ko nijaayi boppam ji muy sëñ Moodu Busa. Ràññeeluñ nag waxtu wa ñaata at la, waaye mel na ne teel naa dal, ndax nee nañ ci 12 at la jël wirdu Qaadir. Sëñ Moodu Busa mook soxna Jaara Buso ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Moodu Busa daldi tàmbalee jàngal sëriñ bi ba sëriñ bi xaw a dëgër. Bi sëñ bi xawee dëgër nag te yeewu ci njàng mi,
Sëriñ Moodu Busa
daldi fab sëriñ bi jébbal ko nijaayi boppam te mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu ak soxna Asta Waalo ñoo bokk lépp ndey ak baay. Soxna Asta Waalo nag mooy waajuru soxna Jaara ak sëñ Moodu Buso mi nga xam ne mooy nijaayu sëriñ bi, te waajuru sëriñ bi jëleen sëriñ bi jébbal ko ko. Noonu la sëriñ bi nekkee foofee fa Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ñu daan def bu dee waxtu cooroon ñu nekk Mbàkke, bu nawetee ñu dem Jolof, li ci ëpp noonu lañ daan def. Ba Yàlla dogal nag Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àdduna, fekk booba sëñ bi jege naa mokkal. Moom mi taalif ne am na ku ma doyloo ay waxam, nee na ma sëñ bi ci boppam moo ne ko booba maa ngi tollu woon ci lata ji daan na waxtu wi Tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna. Bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna, sëñ Tuubaa dafa ñëwaat ci waajuram, daal di farlu ci njàngum boppam mi ba mujj mu mokkal alquran, def tajwiid, beq itam di ko wan kaang ya nga xam ne ñoo nekkan foofee ñu ko koy toppal. Waaye loolu lépp nag moom mi ngi woon rek ci wetu baayam, daanaka daawul tàggu baayam lu may léeg-léeg mu dem fa Maam Mor Jaara am fa weer mbaa ñaari weer door a ñëwaat ci baayam. Fekk booba Maam Mor Jaara dafa nekkoon ci beneen dëkk, nekk faak ay kaang. Sëñ bi def nag léeg-léeg mu dem fa nekk ak moom weer mbaa ñaari weer door a jëlsiwaat ci waajuram. Ne lii mu lay wax booba ña nga woon Saalum, ndax booba Maba Jaxu moo leen fa yóbbu. Maba Jaxu dafa doon jihaad bëgg a taxawal nguurug lislaam, daloon nag ci ceddo yi ak jaamukati xerew yi, dal goo xam ne gu metti la. Mu ragal nag ne bu bàyyee jullit ñi fa ñu nekk rek faawu ceddo yi dal ci seen kaw bëgg a fayu ci ñoom. Loolaa tax nag mu daal di jiital jullit ñi yóbbu leen ci Saalum fa nga xam ne fa la nekk, ndax mën leen faa aar ba ceddo yi duñ leen mën a lor. Loolu nag moo tax nag bi mu ñëwee waa Jolof ak li ëpp ci waa Bawol lépp dafa leen a jiital yóbbu, daal di yóbbaale nag waa Mbàkke yi ak waa Mbusoobe yi. Booba nag sëriñ bi mi ngi ci biir mook waajuram ak nijaayam sëñ Moodu Busa ak ña ca des ci njaboot ga. Maba Jaxu Gannaaw bu Maba Jaxu génne àdduna nag, ñenn ñu ne dañoo tàmbalee dellu fa ñu bàyyi ko woon. Daa fekk nag Lat Joor mi mu tudd nekkoon dammeel ci Kajoor. Mu amul ñàkk déggoo ak waa Kajoor nag, daal dem làqatu foofee ca Maba Jaxu. Maba Jaxu nangu koo fat. Foofa nag fa la xamanteeg Maam Mor Anta Sali, doyloo ko lool. Bi Maba génne àdduna nag, te ñenn ñu ne di dellu fañ bàyyi ko woon, te Lat Joor it waa Kajoor nangu nañ mu dellu si doonaat dammeel ba na mu ko doone woon. Lat Joor moo wax Maam Mor Anta Sali ne ko dañuy ànd ndax dama laa doyloo, buñ demee may diiswanteeg yow ci wàllu diine. Loolu nag moo tax Maam Mor daal di ànd ak Lat Joor dellu si moom. Waaye nag bi Lat Joor dellu nag ànd ak Maam Mor Anta Sali, teewul sëriñ bi ci boppam dafa des ak nijaayam di sëñ Moodu Busa ak ñeneen ca njaboot ga. Foofa nag la sëñ bi tàmbalee jànge xam-xam, te ma nga tàmbalee jànge ci baayam bu ndaw bu tudd Sàmba Tukulóor Ka. Sàmba Tukulóor Ka doomi ndey la ci Maam Mor Anta Sali. Ci moom la sëriñ bi jànge téere yi ñuy tàmbalee njàngum xam-xam ba xaw caa yeewu, doora nag delsi fii fekk si waajuram bàyyi ko Saalum. Bi sëriñ bi dellusee bàyyi ko Saalum, daa fekk waajuram nekk Pataar. Pataar nag ab dëkk la ci wetu kër Amadou Yàlla, ndax Lat Joor booba foofa la nekkoon. Lat Joor dafa doon ko sopp Maam Mor te doyloo ko di diisoon teeg moom ci wàllu diine. Sëriñ Maam Mor nangu wutoona dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk, ndax xam na ne nituk daara mënta jaxasoog nituk nguur. Waaye nag ndegam Lat Joor ne daa bëgg di diisoo moom ci lislaam, kon loolu manes na ci liggéeyal Yàlla, nde moom day amutoon genn bëgg ci alali ceddo yi mbaa seen tedd ngal nguur, xanaa rekk bëgg liggéeyal Yàlla ak seet maslaam njaboot gi, loolaa ko ca dugaloon. Ndegam nangu wut a dëkk ak moom nag, fu Lat Joor dëkk rek dëkkal ko ca wet ga, ndax bu ko soxlaa rek seenub gise daal di yomb. Sëñ bi nag ñëw fekk waajuram foofee ca Pataar, daal tàmbalee jàng ci moom xam-xam, di góor-góorlu, di mokkal li muy jàng, di ko xereñe bu baax a baax, di ko dégg dégg gu rafet rafet ba mujj rek mu raw ci mboolem xeeti fànni xam-xam yi. Nee na bi sëñ bi nekkee foofu ci waajuram, daa fekkan nag alqaadi ma Jaxate Kala moom it di nekk ak Lat Joor, te Yàlla mayoon lool ma Jaxate Kala ci xeeti xam-xam yi, rawante na langu arab. Moom sax wayu rafete ko Yàlla mayoon mu daa ko way ci yooyu jamono, ba léegi si gis yu ni rafete dafa jafe, te yooyu jamono gis ku mën a bind lettre arab bu rafet sax dafa jafe woon. Waaye moom daal Yàlla may ko ci nga xamee ne doy na waar. Moo tax sëñ bi nag ndegam ma Jaxate du soreek Lat Joor, ndax dafa nekkan àttekatam, te waajuru sëñ bi itam du soreek Lat Joor, ndax bu daa gisoog moom it ci wàllu àtte yoon yi ak yu ni demee. Moo tax sëñ bi daan dem ci ma Jaxate Kala mu di ko xamal sew-sew yi nekk ci làngu arab, nga xam ne léeg-léeg sëñ bi indi ay bayit ne ko toppal ma ko, su ko defee alqaadi seet ihraab ba ba xam jub naam déet, ak dëppoo naag waxinu arab, xool itam peese ba muy xaroodu ba ak daaneli bayit yi muy xawaa fii, yooyu yëpp ba xam nu mu demee. Léeg-léeg ma Jaxate am lu mu defaral sëñ bi, léeg-léeg itam xëy na du ca gis lu muy defaraat. Waaye mujj alqaadi ma Jaxate danaa wax sëñ bi naa ko léegi kat toppala tuma la li nga may jox, dama koy jéem a mokkal, waaye jéemuma seetati ba xam li nga def noonu laam du na. Daa mujj rek Sëñ bi yéemu lool ci làmmiñu arab ak may goo ko ci Yàlla may, te alqaadi itam nekk ku Yàlla may ak xàmmee ku ràññ.